Kenn ki ci kanam, waaw.
تبارك جانب الهدايا بلا حساب إنما هدايا بعد قدر ذاته الأعداء لغير ذاتي وعلى وداء كليتي محكومة بالجنة من الأعادي والعناء للجنة عودني من كل شيطان وما ولا شياطين وحب الأقوام يا إلهي النبي والوطن كل أريد أنا بالعقل أتجعل في قتلي وفي إذا أتي محدد مخففي هذا كل ما نحاني قبر ببر لم يكن نحوي الكافرين الكافرين إلى سواي خاف مني الخاسرون أسوى ربي بوجهه الكريم كون حياتي حسنات لا تريح ففي من ليس له آيا شافيا والكل والكرام والجنود القرار هذا التحية الفساد ولا شعار ولا إشكال اللهم العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, bu ngeen gisee lii, xam ne ñu ngi ci kër Sëñ Bassirou Guèye fii ci Njaareem. Sëriñ Moustapha Guèye di xalifa Sëñ Bassirou Guèye, ñu ne ci keppaaram, nekk ci wetam, di nekk ci liggéeyam ndogo yi nga xam ne nii Sëriñ Touba moo joxoon ndigal Sëñ Maguette Jama, mu ko doon togg ba ay jamono Sëñ Bassirou Mbacke jox Sëñ Bassirou Guèye ndigal. Ndigal loolee la Sëñ Moustapha mii di feddali, ñu nekk ci liggéey fii ci koor gi ci Njaareem di yóbbu ndogu. Liñ leen xamal nag mooy lan mooy sababu ndogu yi, dañ ko jox Sëriñ Jili moom Sëñ Bassirou Guèye mu wax lan mooy sababu ndogu li. Bu ngeen gisee jotaay bii nag, xam ne kii toog ci kaw mooy Sëñ Moustapha Guèye moom Sëñ Bassirou Guèye te xalifa Sëñ Bassirou Guèye, dañ jàmbaar lool ci liggéey bi, ndax bi mu ci jotee soppi na liggéey bépp, yóbbu ko foo xam ne nii kawe na jot ñëpp nag. Ñu di ko ñaan saa borom yàggal ko fi te wér te wéral ko. Kon Sëñ Jili, bisimilah, kàddu gaa ngoog.
Bisimilah. Ahousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokku Touba Monde bi TV yëpp ak ñi leen di teewlu yëpp. Jiital ci nuyu bi nag Sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam ne tey moo fi nekk Sëriñ Bassirou Guèye, di kilifa ak jataay bi, di kilifa ak barab bi, di kilifa ak liggéey bi. Ginnaaw loolu nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Touba bu baax a baax, tey feddali suñu taalibe bi Seexul Xadiim. Te di leen fàttali rek ne ñoo ngi ci liggéey bi nga xam ne liggéey la bu Sëriñ Touba joxoon Sëriñ Magay Jama, digaloon ko ko fii ci Njaareem. Ku ñu wax Sëriñ Alaaji Guèye, doom ci Sëriñ Magay Jama, waajuram di Cheikh dafa jur waajuram bu jigéen, man moom ko nettali ci gémmiñam ne ma ndog yi nga xam ne ñu ngi koy togg fii tey ci Njaareem ba mag si fii, Sëriñ Magay Jama la ko Sëriñ Tuubaa njëkkoon a digal fii ci Njaareem. Wax nañ ne booba weeru yëpp bi set ñaari ginaar la ñuy togg di koy togg Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Wax nañ ne booba ku ñu wax ma sëñ ma buyee caam la ko Sëriñ Magay Jama toggloo. Su koy togg nee na booba ñaari ginaar la day wut cin lu set, raxas raxas ko ba mu set, mu def ci ndox mu sell, nee teg ko ci taal bi. Boo tegee ci taal bi bu ub ko tàmbalee jàng Jaalibatul Maraaxib. Ba laaj nee na buy jàng Jaalibatul Maraaxib ba noppi rek day fekk ginaar gi ñor. Wax nañ Sëriñ Magay Jama radiyallaahu anhu ci loxo mi tedd yu sell ya moo ñëw teggi cin li, teg ko ci suuf, ubbi bool bu sell, yekk ko ci, ub ko, daal koy muur morso bu sell, yan ko gun gu ñuy wax Baay Balla Jang, muy Sëriñ Tuubaa feccee Njaareem ci kër gu mag ga. Wax nañ ne bu ñëwee day nuyoo, daal di jox Sëriñ Tuubaa ndab li, sëñ bi ne ko dama yor ko ca jigéen ña kenn muy fa ndab li. Bu xëyee bu koy jëli, bu ñëwee Sëriñ Tuubaa la ñëw radiyallaahu anhu, Sëriñ Tuubaa ne ko demal diw jox la bool bi. Nga xam ne diiru koor gi, ni koor gi, diiru koor, weeru koor yëpp, Baay Balla bu ñëwee Sëriñ Tuubaa lay jébbal ndab li radiyallaahu anhu. Bu xëyee bu ñëwee moom lay laajaat ndab li. Nga xam ne noonu la ko Sëriñ Magay Jama toppoon di ko togg, di ko togg ba doom ci sell ja ñëw, doom ci sell ja Sëriñ Bassirou Guèye wër koñ. Bi mu toogee xalifa Sëriñ Magay Jama, ci la ko sàng mu tedd ba Sëriñ Bassirou Mbàkke di doom Seexul Xadiim, mu joxoon ndigal mu toll bu di ko togg fii ci Njaareem. Wax nañ ne 1952 la ko tàmbali. Moo tax wax nañ ne mag ñi ko fekk, wax nañ ne ku ko fonkoon liggéey bi la, ku liggéey ba ñoroon la, waaye ku sefoon ci liggéey bi la, ba yemuloo tan liggéey ba dara. Sëñ Bassirou bi mu ko jox dafa ko xam ne ko liggéey bi kat na nga ko fonk, ndax ci la sa njëriñ àdduna nekk, ci sa njëriñ àllaaxira nekk, ci ngay defaroo fii, ci ngay defaroo fële. Wax nañ ne tamit mag ñi wax nañ ne moom Sëñ Bassirou Guèye bi mu tàmbalee togg ndog yi, ab oto la njëkk a jaay def ci caat moom 1952. Bu jamonooyee ceeb la woon, ceebu jën la doon togg. Moom di ko togg seen 1952, di ko wéyal, di jëfe ndigal loolu Sëñ Bassirou santoon ba 1983. Moom la Sëñ Bassirou Guèye jógee, Yàlla na ko Yàlla yokk leer te yokk ko ak njéggal ak yërmande ci barke Seexul Xadim. Moom doom ca dee Sëñ Abdou Samad wuutu ko 1982, moom tamit di ko wéyal ndigal loolu noonu rek, di ko fii Sëñ Moussa Bassirou. Ndigal loolu di mooy wëy di wëy di wëy ba ci suñ jëmm ji tedd ji, sang bu tedd bu baax bu sell bi di Sëñ Moussa Guèye, moom tamit di doom Sëñ Bassirou Guèye, Sëñ Magay Jama jur Sëñ Bassirou Guèye, Sëñ Xaadama jur ko. Muy tamit borom passé bu sell, borom yitte ju kawe kawe, di borom pas-pas bu rëy, di borom fit nag ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax daal liggéey bi yóbbu na ko fa xam ne kenn foog ko woon. Ndax waajur mu tedd Sëñ Bassirou Guèye, Seex Aadama, Sëñ Magay Jama ñaari ginaar la ko doon def. Sëñ Bassirou Guèye ñëw di ko def ay booli ceeb, Sëñ Abdou Samad ñëw di ko def booli ceeb. Moom bi mu ñëwee nag doo ko def tufe, nga xam ne yàpp la doon ak ndawal ak pomme de terre rek la koy def. Set dana reewu nag wala ñeenti xar ak i ginaar, boole ko jëlal dongo yi. Daal kër gi fees dell, ñëpp ñëw, waa Wurkuñ dañuy ñëw, waa Tuubaa dañuy ñëw, ñëppay ñëw, ñi di ay rakkam bi dañuy ñëw di fekk si liggéey bi. Ñëpp di borom pas-pas, di borom yitte ngir pas-pasam. Ndax dañuy wax ne nit moom bu jiitoo rek, ala kulli haal na muy dox rek, ña nekk ci ginnaawam noonu la ñu mën a doxee. Pas-pasam bu sell boobu ak yitteem ju rëy jooju ak fitam wu rëy woo ci liggéey Sëñ Tuubaa tax na ba ñun ñuy day ay rakkam, ku ci nekk tamit noonu ko ci doxee, pas bu sell ak yitte ju kawe ju rëy.
Muy liggéey boo xam ne nag liggéey la boo xam ne tawfeex ju rëy la, ndax liggéey loo digal loo xam ne Sëriñ Tuubaa lu jóge woon radiyallaahu anhu di wëy di wëy ba nëga ni, te ku nekk xam ne bari na fi yu nit ñi jëf, moom du ndigal lu Sëriñ Tuubaa joxe, waaye ndigal lu Sëriñ Tuubaa joxoon Sëriñ Magay Jama la, mu di ko wëyal ba jóge fi, Sëriñ Bassirou Gueye di ko wëyal ba jóge fi, doom sem sama di ko wëyal ba ci moom mii. Ñu ngi ñaan Yàlla fa yàgg lool te wér, te def koy at yu bare bari ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon loolu moom mooy sababu liggéey bi. Liggéey bi dañ liggéey bu Sëriñ Bassirou Gueye fonkoon la, ndax daana wax ne ku ci feeñ day ma yëkkati la ba ñëpp seen la, waaye ku ci des ginnaaw ma def leen ab téeñ. Loolu nag mooy wëy. Jigéen ñaa ngi ne ca waañ wa jàmbaar lool, di borom pësëf ak dongo yaa ngi nii ñooy taxani, ñooy saytu nag wàllu ndawal gi, ñoo koy defar ba mu sell. Jigéen ñoo koy togg ba mu baax, ñu yéene ko yot Sëriñ Tuubaa mii. Ñaan na Yàlla na suñu Borom nangul ñu ko te gërëmal ñu ko, te ñu def ko at yu bari, te moom mu yàgg ko wala mu yàgg ko yàgg def te yàgg ko ma lool ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax ku yokku da ngaa wàññi. Waaye ñëpp xam nañu yokk na kër gi, yokk na liggéey bu baax a baax. Yàlla ko Yàlla yàggal te dëgëral ko ci barke Seexul Xadim, barke Seex Adama. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbooloo mépp, kenn ku turam ak santam, di gàttal suñuy wax te di suufal suñuy wax tam, te xam ne ndigal rek moo ñu ko, waaye sa kilifa toog ngay wax, ndigal a koy waral. Liñ ciy wax nag daanaka mooy li sëñ bi doon wax rek, ndax sëñ Basiiru Yàlla da ko defal loo xam ne jafe na lool ci yoonu murid mu am ko. Xam nga dañ ne boo fabee sa alal ak sa lépp jox ko Sëriñ Touba, jox ko Yàlla ak Sëriñ Touba, Sëriñ Touba moo la koy téyel, moo am ci ginnaawam. Ndax fi mu ne boo xoolee suñ kër gii, bo ci kër gii rek ngay ñëw, sëñ Basiiru moo fi nekkoon daan togg ndogo yi. Bi mu fi jógee sëñ Abdou Samad, bi sëñ Abdou Samad demee Sëriñ Moustapha mii ñëw moom it nekk fi. Waaye sëñ Moustapha mii xoolal, boo xoolee nga xam ne tax li tax nga xam ne liggéeyal fabal sa alal ak sa lépp jox Sëriñ Touba mu wóor. Buñ ko defee sëñ, boo xoolee sëñ Abdou Samad ci boppam doo taab taawam a ngi nii, ñoo ay doomam yëpp ànd ak topp sëñ Moustapha, ñu ànd ak sëñ Moustapha mi ñu liggéey liggéey bi lépp sell, ñun ñëpp ñu doon benn. Ab taawab sëñ Abdou Samad a ngi, ay rakkam a ngi nii toog, taawab sëñ Bassirou ngi nii, ay noo di ay rakkam. Rakkam yi itam gis naa ci jom joo xam ne da ngay gis koo xam ne si lam am lépp la def ci koor gi ba mu jeex tàkk, du des dara këram. Loolu nag li sëñ Pastef ba newoon ci Cheikh Adama topp rawaat ba ci sëñ Bassirou, sëñ Bassirou gi ñëw yokk ko, moom moo ñu rawaat ba ci gone yii. Gone ngeen man li ma neex ñoom dañoo am jom te Pastef day na ci moom. Benn kilifa nee na ma nit ku sant Gueye foo gis Pastef a ngi ci moom, ci deretam la nekk. Nee na saa buy boo seqamu mbirum sëñ Touba rek Pastef buy génn ko tey, ndax ci deretam la nekk. Kon nag loolu sant Sëriñ Touba la. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Moustapha mi ak ànd gi ñu ànd, Yàlla na ko Sëriñ Touba gën a dooleel, te kenn képp ku ko nar a yàq Yàlla yàq la bala nga koo yàq. Ànd gi muy gone ak sët ak doom ak ñëpp ñu àndandoo doon benn liggéeyal Sëriñ Touba te am ci ngërëmul Sëriñ Touba ci barke Borom Touba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Kon nag mbokk yi, dégg ngeen ko, kon wax jàngoo ñu ngi sant waa Monde bi TV ci njiital Modou Mbaye Thiam ma nekk fële ca réew ma yabal leen fi. Kon sëñ Assane, ñu ngi leen sant bu baax a baax, yow itam di sant sëñ Modou Mbaye Thiam mi nga xam ne moo yabal waa Monde bi TV fii ngir liggéey bu mag bi bu sell bi, te li ci amoon solo lépp sëñ Abdou Khadir ci njiili wax ko ak sëñ Modou Guèye. Ñu sant bu baax a baax, di ñaanal sëñ Moustapha mi yàgg fi te wér, boole ko mboolem rakk yi ak doom yi, taalibe yi, soppee jotaay yëpp rek. Baax wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.